Ñaan Yàlla, Yàlla na nga def na rabbi anzirni illaa yawmi yub'asun. Yow Yàlla, bàyyi ma fi ba bis penc. Yàlla na ko bàyyi naa la fi, innaka minal munzarin illaa yawmil waqtil ma'lum, dinaa la fi bàyyi ba bis penc taxaw ëllëg. Mu tegal ko su ne ko giñ naa ne fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain illa ibadaka minhumul mukhlasin, danaa leen bewloo ñoom ñëpp lu may sa jaam yi nga xam ne bii dañuy sellal. La ughwiyannahum ajmain illa ibadaka minhumul mukhlasin, sa jaam yi sell rek laa fi bàyyi, waaye ku ko mooy du ma la fi bàyyi, ñoom ñëpp naa leen bewloo. Kon nag léegi jéggalu nga Yàlla ba pare, julli nga si yonent bi, jublu nga si ñaan. Nan ngay ñaane nag? Lan ngay ñaane? Jàngal alquran soo ko mënee, soo ko mënut jàngulu ko, soo ko mënut wirdal turu Yàlla, soo ko mënut wirdulu ko. Lépp boo si jaaree Yàlla, Yàlla mën laa nangu. Biñ la si njëkk a jox tey, nga xam ne boo ko taqoo Yàlla mën naa def sutura si yow, mooy fatihatu kitab. Nga commencé ko bismillahi rahmaani ba fatiha ba jeex, nga di ko def bis bu nekk 40 fois ba 41 jours nga di ko def, ak loo ko mën a defee aajo bu Yàlla dana ko faj. Wóolul nag, bul essayé, bul wax damay essayé ba xam. Yàlla kenn du ko essayé, déedéet. Wóolul Yàlla na maa ngi def lii ngir Yàlla, takkoo ko 40 jours, bis bu ne nga def 41 40 fatiha, 41 jours, bis bu ne nga def 40 fatiha, nga takkoo ko, yéene si lépp lu la gàllankoor Yàlla na ko Yàlla dindi, lépp loo bëgg Yàlla na ko Yàlla defal. Nga yéene sa mébét, bul ñaan xaalis rek. Li ma la wax, xaalis dong du muy mébét. Ñaanal wér, ñaanal fanu gudd, ñaanal sutura, ñaanal teraanga, ñaanal faju aajo, lépp. Waaye bul wax ne may ma xaalis rek. Am na ñoo xam ne xaalis dong la ñu ñaan. Waaw, am nañu wa mina naasi man yaqulu rabbana atina fi dunya wa ma lahu fil axirati min xalaaqin. Am na ñoo xam ne yow dañuy wax yow Yàlla, adduna bi jox ma rek ba mu bëri, amuñ àllaaxira benn cër. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil axirati hasanatan wa qina azaban nar. Am na ñuy wax yow Yàlla, jox ma adduna, jox ma àllaaxira. Kon nag li ëpp solo mooy booy ñaan Yàlla, nga ñaan Yàlla adduna ak àllaaxira, muy benn. Beneen bi ci topp, bu la boobu jafee, fexeel foo jullee farata nga jàng juróom-ñaari fatiha. Juróom-ñaari fatiha nga jàng ko, Yàlla dana la ubbil bunti xéewali li lay ëttewoo adduna ak àllaaxira. Xamoo fatiha mooy luy ubbi. Xanaa loo tële tële, foo jullee mën nga jàng fatiha juróom-ñaari yoon, xanaa mën nga ko. Waaw, loolu tëna la. Nga fexe nag li gën a nekk nag li ëpp solo, yow mi fanaane taxaw guddi ba bët set, xanaa lii war ko man. Yow mi fanaane garde ba bët set, xanaa lii war ko man. Jàngal fatiha 1000 yoon, bul tayal. Guddi gu nekk nga def ko 40 jours. Maa ngi fi, yaa ngi fi, nga oo sëñ Tafsir Caam, nga xool nu Yàlla def ak yow. 1000 fatiha nga jàng ko guddi gu nekk 1000 yoon ba mu mat 41 jours, nga xool nan la Yàlla def ak yow. Amal dogu, yow mi taxaw garde ba bët set, yow mi fanaan ba bët set di xoole, xanaa man nga loolu. 1000 fatiha def ko bi guddi gu nekk ba bët set ba mu am 40 jours, nga xool nu Yàlla def ak yow, incha Allah. Soo paree nag, na nga jéem a mokkal aaya bii, na nga ko seeti ban a fan la nekk, mu ngi surtout Maïda la nekk, nga jàng ko moom itam. Rabbana anzil alayna maidatan min alsamai takunu lana iidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayru raziqin. Aaya bi nga jàng ko 70 yoon moom itam, heure boo paree fatiha bi nga taxoo ko 41 jours, nga xool nu Yàlla def. Mbokk yi, jéggalu nga sa Yàlla, mooy lal raxas nga bool ba set, fan nga ñam def ci léegi lekk ci des. Ñaan nga, jéggalu nga Yàlla, astaghfirullah, tagg nga Yàlla, julli si Yonent bi, jàngal li ngay jàng ci turu Yàlla nag. Boo jàngee ba pare nag, nga ñaan Yàlla sa aajo, Yàlla dana fa ca aajo laa ma xaalata amul jom. Yàlla dafa rus, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla rus na jaam yëkkati ay loxoom jëmee ko ci kawam, mu delloo ko mu perte. Yàlla rus na loolu. Kon fexeel ba loolu nga taxoo ko di ko def, insha Allah, bala ngaa am weer ak 11 fan, Yàlla dana ubbi, Yàlla dana la andil bunt boo xam ne bi yow doo xam fan la sabab loo, fan la ko jaaree. Loolu Yàlla da ngay jàpp ne inna Allah ala kulli shay'in qadir, Yàlla mën na lu ne. Boo jàppee ne Yàlla mën lu ne, da nga noppal sa bopp. Waaye boo waxee ne Yàlla nangam ak nangam, boobaa da ngay am problème, doo dem.